Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV.
Mbokki jullit, mbokki taalibe, di jiital nuyoo bi sunu xalifa Sëñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool, dolli ko wér. Di si teg seen Abo Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, sunu borom gën ko fee yàggal. Di nuyu suñu Cheikh Joore mi nga xam ne moo fi teewal, moo fi nekkal, moo fi nekk suñu Cheikh Thioro fii si Mbàkke Bari. Ñu ngi taxaw fii nii Mbàkke Bari Jolof nag, nekk dëkk boo xam ne dëkk bu am taarix la si yoonu murit. Mënuñ ñoo wax yoonu murit sax duñ tudd Mbàkke Bari, parce que lépp la nga xam ne moo waral màggal gi ak xéewal gi di baawaan, mën nañ lépp fii la dooree di Mbàkke Bari. Sëñ bi sancoon ko nag. Ginnaaw bi mu ko sancee nag, nekkoon na dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la woon, ndax ay maamam ñoo ko sancoon, ku naan maam Maaram. Mais bi mu demee ba nga xam ne liggéey bi faaw mu def ko, si la jógee Touba ñëw fii Mbàkke Bari, daal di dann ko penku bi, daal di fa sanc, daan ko sanc ngir xaar nattu bi. Sanc bi nag mi ngi ko def ginnaaw bi nga xam ne sunu borom da ko aaraloon Touba, ndax moom moo ñaanoon sunu borom mu aaral ko Touba ba nga xamee lor wala natt du ko fa fekk. Sa ginnaaw li mu bëgg faaw maam ko, faaw mu dem si tukki bi, si la ne xaar ma génn dem sanc sama si suufu maamam fii di Jolof si Mbàkke Bari. Bi mu ko sancee nag, fi la nekk, ànd fe woon ak ay mag ñu mari comme si na Daam Abdourahmane Lo si la àndoon, maam Thierno Ibrahima Fati si la àndoon, si Cheikh Mandoumbe si la àndoon. Ñoom ñëpp moom leen daal ak ay takk ndeeram, ku si mel ni Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, ñoom ñëpp fii la ñëwoon. Mi ngi ko sanc nag ci atum bay sësin ci 1313, mën na ne moom la ko sanc fii di Mbàkke Bari Jolof. Ginnaaw ba daanaka toog na fi lu mat 4 weer ak xaaj, si la ko nattu bi commencé ngir mu jugee fi nekk septembre, nekk août, 10 août 1895 fi la bàyyi ko fii nii ñu taxaw, nekk yaa nekk guy gis ni suñ gën a xam ab rat moo fi nekkoon jamono jooju noonu. Si la bàyyi na ko ngir dem si tukki bu sell boobu noonu. Ginnaaw bi fi ñëwee nag, néeg bee ne mooy baytul xalwa, mooy néeg bi nga xam ne fi la nekkoon, daan fi wéetal sunu borom subhaanahu wa taala. Ak jumaa ji nii ngeen gis, moom moo ko rëddal boppam, moo ko rëddal boppam. Ginnaaw bi mu fi bàyyi ko nag di dem si tukki bi, fi la bàyyi woon maam Thierno Ibrahima Fati, moom moo fi nekkoon doon yar njaboot gi ak taalibe yi, di leen teg si yoon bu baax ak yoon wi nga xam moom la sëñ bi bëggoon. Ba sëñ bi dañu ko woon sax, bis boo demee ba nga xamee ne xajatoo fi, maanaam noonu yi sonal nen la ak lu mel noonu, na nga génn dem. Waaye diiran boobu bépp si maam Thierno mi ngi foon nekk si dëkk bi. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, dëkk bi nag raafoon na lu toll ay 68 ans. Dëkk bi raafoon na, xam ne gentoon na, dara nekkatu fi. Waaye Cheikh Mamadou Fadal moom moo ko yeesalaat ginnaaw bi nga xamee ne yeesal na, àggal na jumaay Tuubaa jee ne tuddi ko 1963 at rek 1964 si la jublee see ñëw fii Mbàkke Bari, daal koy yeesalaat, daal koy sancaat, jox ko sunu maam sëñ Cheikh Thioro. Bi mu koy jox nag, mu ngi koy jox ne ko soo demee ba nangam sa guy ga nangam, soo doxee ay nangami paa di nga gis jumaa ja, foofu la nekk. Soo doxee nangami paa di nga gis néeg ba, foofu la sëñ bi nekkoon. Ginnaaw bi nga xam ne sanc na ko nag, si la ko joxe maam Cheikh Thioro. Maam Cheikh Thioro nekk fi di fi yar njaboot gi ak taalibe yi ba nga xam ne jógee na fi 2001, sëñ Cheikh Jorel nekk premier xalifaam, di ñaan suñu borom gën ko fa yàggal, daal fi nekk moom it di continuer wéyal wi ndono li, teg ko si yoon wu jub. Te na fa ay daara alxuraan yoo xam ne dana jàngale. Forage bi mi ngi ni ñëw na, daanaka li naan lépp loo xam ne am na si dëkk yu mag rek mi ngi fii nii, ndax Sëñ Fallu moom moo ko ñaanoon, lépp loo xam ne am na Touba dina am fii di Mbàkke Bari, ba mu des suñu mag bi tëdd fa. Suñu mag moom kenn mënu koo génne. Moo tax ma ne lépp loo xam soo gisee jamono ji rek nga xam ne lépp mi ngi ñëw, ndax soo gisee ndox mi agsi na, tëli yi agsi na, courant bi agsi na, lépp daal loo gis dëkk yu mag yi mën naa ne gis na ko fii di Mbàkke Bari Jolof.
Barab bi ñu taxaw fii, lan lay signifier ci historique Mbàkke Bari?
Barab bi ñu taxaw nag daa symbole lu rëy rëy si yoonu murit, parce que fii nii ñu taxaw, sin bi bi muy dem si tukki bi, fii nii la taxawoon tàggantoog mbooloo mi, taalibe yi ak ay takk ndeeram. Ginnaaw bi mu julee julli fajar fii nii si jumaa ji mu nekk, si la génnee toog fii nii guddik àjjuma 9 août di waxtaan ak mag ñi ci gaa yu baax yi, seen jaaruwaay ak yooyu yëpp. Ba nga xamee ne nag sunu borom digal na ma ne lépp la nga xam ne bëggoon naa ko, may na ma ko tey, si la ko rafaatale pour mu bañ a duggaat si kër gi ne xam araamal na ko. Si samedi gi nag, bi mu xëyee ay yoor-yoor, fii la taxaw tàggatoog mbokku taalibe yi, woo ku si mel ni Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, Daal di laal seen bopp yi tëdd yooyu noonu, daan leen dénk naa leen Yàlla, dénk leen Baye Thierno, maa ngi dem sa tukki ba nga xam ne mooy fayuk aajo képp koo xam ne si xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Man ne béréb bi daal béréb bu am solo la ci taarixu murit. Kon daa war na bépp murit boo xamee ne am na yéene màggal Tuuba, war naa jàll si biir Mbàkke Bari, ndax mooy base bi, maanaam mooy source bi. Kon boog Mbàkke Bari moo nekk noonu.
Néeg bii ñu nekk nag, mën nañoo wax ne daanaka bërëb bu mel ne moom, bu dee am na ci kaw suuf tey, lu original nii fii rek la am. Ndax fii ñu taxaw tey, fii ma taxaw di wax, ngeen may laaj may tontu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fi Serigne Touba Xaadim Rasul, ahlu badri nit fekk nañ fi Serigne Touba Xaadim Rasul. Ndax ku nekk xam na ne 1895 Serigne Touba defoon na benn tukki, tukki bu siiw boo xam ne mën nañoo wax ne lu ñu am ci lañ ko amee. Moom la ñu woowee exil bi. Exil boobu it moo waral màggal gi, màggal Touba gi ñuy màggal. Ndax ku nekk xam na ne ku baax ci Seexuna Seex Ahmadul Xadim, ba mu defee xalwaam bu siiw boobu mu defoon ci jumaay Daarul Xuddoos ji ca Touba, mooy foofu ñu naan bayti, ba mu fa defee xalwa bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko faa fekk. Waaye keroog ba mu ko fay fekk, dafa am kiiraay goo xam ne dox na seen diggante, maanaam gisu ko gisin woo xam ne ni directement la, jonjoowuñ directement, am na lu dox seen diggante, kiiraay goo xam ne moo dox seen diggante, waaye moo ngi koy gis. Mel ne benn niñ ko mën a misaali li rideau bu légère bu nekk ci seen diggante. Yonente bi ba mu ñëwee daat koy xamal ne ko damaa ñëw tey kat ngir indil la kado lam ko indil ca maqaama ja nga xam ne yéege na ko ci ca waxtu woowa. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko loolu rëy na lool, tey it baax na lool, neex na lool, waaye daa am lu ma ko gënal, mooy bokk ci ñi nga àndal. Ñooña mu àndaloon nag mooy ahlu badrinil kiram. Yonente bi daat koy xamal ne ko ñooña kat bokk ci, pour nga mën caa bokk faaw nga fekkee Badar te xeex ca Badar, moo xam nga rey ca, ñu rey la ca, baa nga dund ca, ñu woowee la ku bokk ca Badar. Kon loola fàddu na. Daan ne ko nag ñaareel ba la koy maye mooy ab liggéey la boo xam ne ab ay nattu yu kawe kawe lay doon, ndax suñ borom daa wuute ak doomu aadama nu muy raisonné, ndax moom ab jaamam bu ko bëggee ay nattu la koy teg. Te looloo waral mu ne ko nattu yooyu li dara joojooj pour mën koo am ay nattu la woon. Nattu yooyu nag kuñ ko mas a teg da ngay dem ba ci biir daat koy daa di lase, daa di bàyyi. Te boo ko bàyyee, waxuma la am daraja ja nga doon sàkku, waaye yaay gën a suufe sax daraja Iblis. Sëñ Tuubaa daan ne ko natt yooyu kon lu mu mën a toll, lu mu metti metti, fit wi attan na ko, ngor gi attan na ko, jom ji attan na ko. Li ma mënul xam nag mooy sama bakkan bii, ndax Alxuraan dafa waxoon ne yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi. Muhammad bañ ko sonalee ci naan ko lan mooy ruux, lan mooy ruux, lan mooy ruux, Yàlla ba mu wàccee aaya dane leen ruux kat mbirum Yàlla la, man maa koy gérer sama bopp. Mooy lam nga xam ne kenn amu ca yàq ak defar ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko loolu nag moom awma ci yàq ak defar. Li nga xam ne nii ne am naa ci contrôle mooy sama ngor ak sama jom ak sama dignité ak sama fit. Lu natt yu toll rek attan naa ko, dinaa ko tegoo. Ci la ne ko nag am na ñaar yoo xam ne mooy tee natt yooyu mën a dal sa kaw. Mooy am nga nijaay ju dund ju tudd Sëñ Busoo bi, suñu borom da koo rus, bu ko ñaanoon sax ne ko fommal bisu penc mu fomp ko. Ñaareel ba mooy dëkk bi nga nekk di Touba, ya ba nga koy sanc yaa ko defoon Touba al Mahrousa, da ngaa ñaanoon Yàlla mu sécuriser la ko ba dara lu metti du la fekk. Sécuriser boobu nag suñu borom dala ko nangul ba nga ko ñaanee, moo waral kon lu metti mun la fee fekk. Kon di nga génn, di nga génn, di nga génn Touba. Ci la wax daan ne nañ ko sancali Jolof. Bi mu waxee nañ ko sancali Jolof, ku nekk xam na ne Sëñ Touba origine am, boo xoolee ay maamam da ngay gis ne Jolof lañ jugee woon. Ba mu nee nañ ko sancal Jolof, mag ñi baaxoo nañ bu njëkk boo masaan di sanc da ngay dem sa suufi maam nga daat fay, nga daat fay, nga daat fay dagg. Ba mu ne sancal leen ma, ñu daal di ñëw sancal ko fii ci yoon wi ab dëkk. Bañ ko sancee ngir ne dëkku maamam la, jege na kooku yu ni mel, ndax maamam moom fi dëkkoon foofu, maam Maharam. Mu daan ne leen ñëwuma ngir dabu si suufi maam, waaye damay ñëw di seet pàkk boo xam ne Yàlla saa borom subhanahu wa taala moo ma ko tànnal ngir ma dem fa. Pàkk boo xam ne ni kenn musu faa jaamu Yàlla kudut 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 sama jëmm ji, maa fa nar a dem ngir wéetal fa suñu borom. Mor si Musaa Ka naan la fekkoon na taalibe ya gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Ba mu amee juróomi weer fa baari di duggi xalwatu di ñaan lil baari fii Mbàkke Baari. Seytaane dem ruuxale ko nasaraan yi ne leen jihaad lay fexe fii Sodaani. Tubaab ba yónnee fee visite lu kër ga di seet balak doom gis fa téere war ga. Kon mois de mars 1895 la Sëñ Tuubaa ñëw fii Mbàkke Baari. Ba mu ñëwee, ginnaaw bi mu ko sancee pare, ñëw nekk fii. Bi mu fi nekkee, nekk na fi mars, avril, mai, juin, juillet ba août. Mais diggante boobu yëpp fekk na ñoo ngi koy jaxase ak tubaab bi, convocation yaa ngi dem, ñoo ngi koy kar ci diggante bi, ñoo ngi bind itam ay lettres yoo xam ne nii favorable ak tubaab bi, wala boog la ton bañ cay waxee neexut, di ko bind di ko adressé ne Sëñ Tuubaa moo ko bind te bind ko, di ko yónnee tubaab bi, ba waraloon merum tubaab bi. Ba keroog 10 août 1895, tubaab bi bi mu joxee ndigal ngir ñu ñëw jël si Sëñ Tuubaa, bi muy ñëw ñëwutoon pour jël si ko pacifiquement. Lam naroon mooy dëkk bu mu ko fekk moom dañ koy jël forcé ko kii ko, bu dongo yi résister ñu rey dongo ya, bu dee moom ci boppam daa résister ñu rey ko indi. Waaye saa borom liñ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak Yàlla ak Yàlla ak dogalam. Keroog fekk na moom ci guddi googu néeg bii ñu taxaw nii tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fi Sëñ Tuubaa. Keroog ci néeg bi bi mu ko fekkee dane ko imsi wala tax sa darar, demal te bu ragal benn lor ci liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy bëgg a suumb.
Sëñ Tuubaa nag ci la jël xasidaam daan ne daa xasida goo xam ne da koo tëddee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasbunallahu mooy yàlla doy na ma, wa ni'mal wakil te yàlla kat doy na wakilukaay. Kon loolu dèjà firi na xasida gi. Xasida gi mu tàmbalee ko xamittu man yansimu nii min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Nga gis ne léegi kon moom wóolu na ka ko dik wala boo gëm na ka ko dik ngir ne nattu yi tàmbaleegu te moo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci lori mbindeef ak doomu aadama ak lépp loo xam ne suñu borom da koo bind. Léegi nattu yi tàmbaleegut, kon moo ngi sant, kon gëm na lañ ko wax te ñëwagut. Kon ci néeg bii nii fi la ko yonente bi fekk, boo ko fi yonente bi fekkee ci la bindee xasida googu itam ngir santee ko boroomam te tukki bi tàmbaleegut. Néeg bi it fi la wax nañ ne gaa yu baax yu baree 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 bare fekk nañ ko fi. Ndax ku nekk xam na ne keroog Sëñ Tuubaa ba muy départ ca Daaru Xuddoos la doonoon objectif am mooy bokk ci ahlu badrin. Moo waraloon cër, moo waraloon accord boobu mu signé woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bi mu déparé ci néeg bi, bi mu génnee ci néeg bi, mu fanaanee ci néeg bi, guddi googu Maam Cerno ñëw na bëgg koo wax la mu jëlee woon Ndar, ndax ku nekk xam na ne Maam Cerno la yebaloon Ndar. Bi mu ñëwee bëgg koo wax la xewoon ci, mu ne ko matu ko Cerno, fa nga taxawoon xorondong yi doon dox sa tànk bi sax yëg naa ko, kon matumaa nettal, xam naa li xew. Daan ne nag mën ngeen a waaj, damay bëgg a yëkkati liggéey boo xam ne ku ko mas a yëkkati weesuwut say oom, man nag dinaa ko yëkkati ba ñëpp di ko gis. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëw fekk na Afrique de l'Ouest diine tumuraañ ko fi, mooy l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay. Seex Bamba ñaan ci barkeb jiili na yàlla maay safiyon kullu jiil, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay rambu xarnu bi ani niiraani. Li ñuy wax ne innamal a'maalu binniyaati, yéen a jëf ju nekk yéen a ja da caa am solo. Keroog bi mu fanaanee ci néeg bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fanaanoon, daal di xëy daal di dugg ci jàkka ji nekk ci kii bi. Bi mu duggee ci jàkka ji, Jibril fekk ko fi ne ko sa borom nee na amoon ndigalu duggaat ci kër gi, kon nattu yi tàmbali na, kër gi nga xam ne yaa ko moom amul sañ-sañ ñu duggaat fi. Ci la Sëñ Tuubaa daal di taxaw ci garab gii ngeen jugee léegi nii. Keroog ba mu fa taxawee njaboot gi wër ko, ñi ci mag daanaka juróom-ñeenti at lañ am, bariwul, Sëñ Mor Musaa ak Sëñ Fallu. Mu ñeewantu leen, daan ne leen damay bëgg a yëkkati liggéey boo xam ne damay liggéey bu ma ñëwee ngeen jariñu. Nga xam ne bi muy jug pas-pas ak yéene ju sell ju mu àndal, Alaaji Baaram Sëñ Fallu nee na keroog Sëñ Tuubaa ba mu déparé ci garab gii ni fas wi daa dox ñaari jéego, suñu borom yebalaat Jibril ci lisaanul xaal ne ko Ahmadu moomu di dem, ne ko lu mu bëgg. Mu ne ko sa borom nee na loo bëgg? Mu ne ko lépp. Mu ne ko defal naa la lépp. Kon Sëñ Tuubaa bu ko boppam ñoroon foofu lay dëppee, ndax la mu bëggoon ca daraja ahlu badrin am na ko. Waaye suñu borom dafa bokk ci ay turam alxakim, yàlla xakim la, dafa xarañ, moo waral mën na lépp. Da nga dem ci alxuraan mu ne innama amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Koo xam ne bu bëggee mbir danaa nekkal rek mu nekk. Lan moo tax mu daal ñëwaat daan ne allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, mu ñëwaat ne la bi may bind asamaan suuf jël naa 6 jours pour mën koo bind. Kon da ngay gis ne chaque jour ay mbiram da koy wutal procédure boo xam ne wutal ko benn démarche boo xam ne ci lay jaar ba keroog mbir moom doo ko sotti. Léegi Sëñ Tuubaa kon moom am na la mu bëggoon njëkk muy départ, kon bu doon boppam a ko ñor foofa lay dëppee. Waaye dane yowmal xiyaam may rambu ahlul barri, moo tax damay rambu ci ahlul bahri. Nee na milieu terrestre bi moom ñi fiy dund pare naa ci ñoom, maa leen rambu. Ñi ci des mooy planète Terre, xam nañ ne li ko composé li ci ëpp ndox la. Sëñ Tuubaa ne ña fay dund ci ay mbindeef yoo xam ne suñu boroom a leen bind te nitu yàlla eggu fa ba dimbali leen, foofa laay dem dimbali ji leen. Nga xam ne dimbali na milieu terrestre dem ca milieu aquatique ngir fas yéene leen dimbali. Lii wane ne itam jëf jooju suñu borom nangu na ko mooy keroog Sëñ Tuubaa bi mu déparé fii ci Mbàkke Baari ba dajeeg noonu jeewal, tubaab bi ne ko yow de ko am sens nga, ndax ordre bi ba dajeeg ñoom jël dañ ne leen ordre bi ñu jotoon mooy ñëw jël si la forcé, comme daje nañu yow ngay dox nii sans arme, kon mën nañoo dem pacifiquement. Mu ne leen damay julli ba pare. Suñ borom sol ci seen xol yërmande, ñu daan ne nañ ko bàyyi mu julli. Julli yàggut, mu daal di julli ba pare. Bi mu jullee ba pare ñu ne ko mën nga nañ daal di dem, mu daal ne leen déedéet, saa borom fii la ma jox ndigalul ma fanaan fi. Ci koo xam ne dañ laa war a jël si ngay prisonnier ci ay heure nga war a fanaani fañ fa nga jëm. Ba mu leen waxee loolu ne leen sama borom fii la ma jox ndigal ma fanaan fi. Keroog tubaab bi bañ fa nekkee di nig nigi bëgg koo param forcé ko, ahlu badrin ñoo fa wàcce doon ay garde corps Sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne ci ñoom nga bëggoon a dem, ci ñoom nga bëggoon a bokk, ci benn laps de temps jéggi nga leen bañ doon say garde corps. Kon Sëñ Tuubaa am na la mu bëggoon njëkk muy dem, la ko suñu borom waxoon ci Mbàkke Baari loolu moo ko dëggal. Léegi nag mu daal di dem. Keroog foofu wax nañ ne moo tax Musaa Ka naan la mu yendu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na duñ ko siiwal. Keroog jeewal la yendu ci koo xam ne dañ laa waroon a jël si ci bis bi, fanaanaat fa ba xëy suba bi ñuy dem ci yoon wi moom moo leen di gide. Fasam wi day daw ba mu yàgg ñaan ko sa fas wi na daw ndaak, ndax suñu fas wi li muy daw suñu fas wi mënu koo daw. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa moom ba muy dem fekk na mu pare ci lépp. Léegi nag bërëb bi moom ñu taxaw nii Mbàkke Baari muy néeg bii nii surtout précisément néeg bii nii damay wax ne lu doomu aadama di sàkku ci kaw suuf néeg bi doy na ci firnde. La preuve tey jii nii Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la yàlla dogal muy président assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nii moo fi nekk di président de la république toog ci bopp réew mi. 2019 keroog président Ousmane bi mu fi ñëwee ànd ak Bassirou Diomaye Faye, bi ñu duggee ci néeg bii nii ba génn ñaan li ñuy ñaan ba pare, Ousmane dane sëñ bi kii kat Bassirou mii kat sama xarit la, waaye ñoo bokk ci li ñuy yëngu. Daan ne ko li may sàkku ni mu ko mënee sax mëneewu ma ko noonu. Ne ko li may sàkku ni mu ko mënee sax mëneewu ma ko noonu, ñaanalal ma ko. Ñaan googu moo ko dal 2024 mu doon président de la république.
Ablaye Wade ñëw na fi, Macky Sall ñëw na fi, amul ku mas a doon président de la République te ñëwoo fii ci Mbàkke Bari. Kon mooy bërëbu nangu ñaan la boo xam ne Sëñ Tuubaa fi la waajee am ndam, Ousmane Sonko fi la waajee am ndam, El Malick Ndiaye keroog bi ñu koy takkal bracelet électronique bi nga xam ne bi mu ci génnee ci lañ am ndam lii ñu am, fii la jógee, ci néeg bi la jógee, ñu takkal ko ko. Kon jàpp naa ne bërëbu wàccuwaay la. Di ñaan képp koo xam ne teew nga fi, suñ borom defal la tawfeex àdduna ak àllaaxira, defal la saadatu daara yi ni defal la ndimbal. Ndax itam suñ borom moo ngi fépp. Du ma wax ne sax moo ngi fépp, lépp nga fa moom. Waaye am na ay bërëb yu gànjaru yu ñu yaakaaree ñaan. Ndax ci benn mètre carré boo xam ne matul 5 mètres, ñu wax la ne fii yonente bi teg na fi tànk, mu leer na ne fi ngay teg sa tànk nii yonente bi teg na fi tànk wala ahlu badrin teg na fa tànk. Loolu yaakaar naa ne ñaan fa am nañ yaakaar lool ne bërëbu nangukaayu ñaan la. Sëñ Tuubaa daan na wax ne Mbàkke Baari lu fa waay ñaan mu nangu, ndax fa laa ñaane saa borom ba mu defal ma lépp li ma bëggoon.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.